Kaso d'abord, Diomaye nan la mën a def nekk biir kaso di nekk candidat, di signer ay déclaration sur l'honneur ak déclaration de candidature?
Dafa bett ñëpp.
Loolu moo lay wan ne Diomaye yàgg nañ ko préparé ci biir kaso.
Deal la Quoi.
Deal la. Diomaye dañ ko préparé ci biir kaso bi. Moo tax tey soo xoolee nu muy dawalee.
Kan moo ko préparé? Sonko ak Macky?
Waaw, Sonko ak Macky ñoo ko préparé, parce que Sonko moom xam ne moom même bu génnee sax, même buñ ko génnee, daan yi ñu ko daan ci procès Mame Mbaye Niang bi tax na munul am, munul nekk candidat, plus yeneen facteurs yoo xam ne lu ñu mën a amnistier des faits privés entre ñaari nit, munoo amnistier loolu. Donc loolu moo tax Sonko moom bi mu xamee ne mënul nekk candidat, Diomaye persuadé ko. Diomaye da ko persuadé, dafa ne Sonko: bon, bu ñu négocier wul ak Macky, mais dinañ def 10 at ci kaso bi. Mais Sonko ko wax de. Bi mu xam nga Sonko da ko wax, ñëpp dégg ko. Donc du lu ma inventé. Donc moo tax ma ne man je suis une personnalité politique boo xam ne atypique. Parce que man même tey su ma ñëwoon ñu ne ma Ablaye Mamadou Guissé ak Diomaye yéen a ànd, man Diomaye du lu mu def ma ne app ma tàcc.
Nga ànd ci.
Parce que du ma fonctionner noonu. Je suis un homme libre. Man j'ai ma liberté ba pare am fulla ak fayda, parce que comme ni ma ko waxee rek, bàyyi laxaat mu tedd mu baax bi da doon wax ne bul bañ ku la xeeb waaye bul nangu ku la yab. Ndax fulla ak fayda moo yore réew. Man ci loolu laay doxee, du ma fen, du ma tappale. Mais dinaa politique nu ñu waree politiquer. Lu ma am ci politique ma xam ne Yàllaa ma ko jox, lu ma amul aussi ma xam ne sama askan bu dee am nañu taw féex, dëkk baa ngi avancé rek, doy na ma sëkk.
Alors régime bi nga xamante ne rek moom la askanu Sénégal di dund, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di koy jiite, Ousmane Sonko nekk premier ministre. Auparavant bi ñu ko falee, dama la déggoon nga ne Ousmane Sonko dafa war a démissionner ci bile poste. Lu waxal loolu?
Waaw, mais xam nga Ousmane Sonko dafa nekk même posture que Amadou Ba bi Amadou Ba nekk premier ministre Macky Sall. Mooy un premier ministre boo xam ne da nga def sa bopp yow président de la République, parce que Ousmane Sonko ak Amadou Ba, c'est la même chose. Posture premier ministre. Te tey Diomaye dafa am benn marge de progression. Diomaye, il peut être un bon président buñ ko bàyyee mu dawal.
Loolu moom Sénégal yëpp wax nañ.
Mu doxal, waaye Ousmane Sonko dafa tënk Diomaye.
Ci nan?
Da ko takk, da ko tënk tax parce que bañ naa ba ne Sénégalais nañu teg, nañu créer coalition Yeewi Diomaye, parce que dafa jot ñu yeewi suñu président de la République. Ousmane Sonko da ko yeew parce que Ousmane Sonko mooy jël décision yëpp, mooy jël actuellement, mooy nommé directeur yi, mooy nommé ministre, mooy dindi généraux yi. Te pourtant loolu moo fi indi Mélenchon. Wàññi ceeb bi, moo ne le 15 lay wàññi ceeb. Donc engrais bi, dugub bi, engrais bi, mbay mi ak intrant yi, moo ne woon le 15 baykat yi jot seen intrant. Ba tey ak seen ba tey ji baykat yi jotuñu dara. Donc faute yooyu yëpp, manquement grave yëpp Ousmane Sonko koy def. Te pourtant de l'autre côté Diomaye mu ngi dawal loo xam ne en tant que homme d'État, Diomaye mu ngi dawal loo xam ne ñu bëri comprendre ñu, parce que man li ma gis ba gis mooy Diomaye ci tànku Macky Sall la nekk. Dafa mel ni Macky Sall moo koy guidé.
Diomaye.
Diomaye, waaw, parce que tournée yi mu def yëpp, ba France bi mu war a dem le 20.
Le 20 incha Allah.
Le France bi mu dem. Kon xel mun naa dal ne ñun ñu ngi nekk ci zone de stabilité. Mais nag ci biir loolu dafa am koo xam ne mu ngi yàq.
Comment ça day yàq?
Mu ngi yàq, mooy Ousmane Sonko. Mu ngi yàqal Diomaye loo xam ne bon, man xaw ma jalousie la.
Mais gisoo ni ñoom ñaar même système bi la ñuy doxee ba tey? Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko.
Non, du ñu, non, loolu wax la rek, slogan la. Gis nga, moytu leen slogan parce que.
Ñu ngi koy jëfe.
Xam nga, non, déedéet. Xam nga xale yi ñu ngi doon wax mu sell mi. Man démb maa ngi dégg xale yi naan Sonko mu selloon mi.
Sellatul.
Ah, loolu la ñuy wax. Te xam nga lu tax loolu? Parce que bul nangu di dundee en politique, bul nangu dundee ay slogan. Ablaye Wade soppi la doon wax. Macky Sall yoonu yokkute. Gis nga yooyu soo koy dundee da ngay soppi, soppi, da ngay soppi, nga ñuy soppi, gis soppi nga xar kanamu réew mi. Ay mu sell meeg mu kii yooyu, ay Jomaay mooy Sonko, yooyu slogan yoo xam ne amul benn impact ci réew. Sonko mooy Jomaay, lan la mën a indil réewu Sénégal? Dara. Lan la mën a indil? Yow tey buñ ne yoonu yokkute, wala Yeewi Askan bi, wala yeewi presse bi, tey dañu war a yeewi presse su Sénégal. Ndax tey Ousmane Sonko yeew na Jomaay, yeew la presse sénégalaise, yeew armée bi, yeew police bi.
Dafa yeew presse bi.
Ah, bien sûr.
Ci naka?
Ah, mais gisoo seen naatango yu ñu jàpp?
Pape Moussa Traoré ak ki nga xam ne moo nekk.
Convoqué leen ci moins de 2 mois. Ci moins de 3 mois nga 3 mois nga téye ñaari journaliste, téye benn lanceur d'alerte. Donc mooy ci biir 3 mois yi, chaque mois nga tëj benn nit. Donc kon homme politique bu nekk ak citoyen bu nekk war nga mën a xaar ne Régime bi ñu nekk, c'est le Yaya Jammeh bis. Sonko. Sonko, c'est Yaya Jammeh bis. Man maa la wax lii. Xam nga loolu dafa am.
Loolu rëy na de li nga wax.
Waaw, parce que xam nga Yaya Jammeh amul woon lucidité. Xam nga tey Diomaye dafa am lucidité, il est très lucide. Mais Sonko, il n'est pas lucide. Sonko, depuis le 3 mars 2021 ba léegi, Sonko amul lucidité, il n'est pas lucide.
Pourquoi il n'est pas lucide?
Non, mais parce que xam nga bu dee doo wax dëgg.
Du wax dëgg.
Du wax dëgg. Sonko day fen, du wax dëgg.
Abdoulaye, kàddu yi nga yëkkati doy na waar de.
Xaaral ma wax la. Ousmane Sonko, 2021 ba léegi, 2021 ba jour bi ñu jël réew Sénégal, lépp lu la Ousmane Sonko wax du dëgg.
Te mu ne premier ministre bu Sénégal.
Dama ne premier ministre tey la ko nekk, man même pas 3 mois. Te premier ministre, li mu wax ci premier ministre bi, dawoon na appel à candidature lay def poste yi. Du loolu la waxoon?
Dëgg la.
Ministère yi
Sénégalais lambda yi ñëpp di waajal.
Ñëpp.
Ku ne mën nga cee gis sa bopp.
Diaspora bi. Tey jii mun naa wax ne mënoon nga dem jëli sax Maïmouna Ndour Faye bi nekk ci benn télé. Mu def, ñu def appel à candidature direction RTS, mu nekk mu gagné ko. Parce que sénégalais yëpp nga yemale.
Dëgg la.
Nga loolu nga wax ko. Ousmane Sonko ci solution am. Mu ne boo ma joxee réew bi ci tàng tàng bi, ma pénaliser, ma dem ma criminaliser homosexualité.
Homosexualité.
Est-ce que lu mu def? Contraire bi la def.
Tolérance.
Dafa dem jëli Mélenchon, def l'apologie de l'homosexualité.
L'apologie.
Donc Ousmane Sonko dafa taxaw mu ne moom bu faloo day wàññi dund gi. Ceeb bi, diwlin bi ak kii. Tey waxtu bi may wax ak yow, est-ce que ceeb ak diwlin ak pomme de terre ak soble yokkuñu ko?
Mais loolu mënoo xëy du jour au lendemain mu daal di wàññi.
Non, mais boo ko wàññiwul, mais bu ko yokk, mais dafa yokku, madame, ba pare am pénurie. Xam nga boo wootee solution, yow gars yi lekkatuñu.
Est-ce que Ousmane Sonko moo yokk dund gi?
Mais
Mbébétam dund gi wàññeeku la de.
Mais c'est un état faible. Dañoo am faible, dañoo faible, dañoo contrôler wuñu dara fu mu nekk nii.
Teel na de, même pas 3 mois.
Mais il ne contrôle plus rien, contrôler wuñu dara. Moo tax peur boobu, gis nga tiit boobu mu tiit, moo tax muy muté, muy dindi généraux yoo xam ne dañoo compétent, di indi ay di indi ay di fal ay généraux yoo xam ne ay généraux de salon lañu.
Le cas de général Kandé.
De Kandé, ki mu ko bëgg a remplacer, kooku c'est un général de clan, de bureau. Mooy ñi nga xam ne seen bureau yi la ñuy toog. Mais nga dindi koo xam ne nitu terrain la, Kandé nitu terrain la, Moussa Fall nitu terrain la. Yooyu nga dindi leen, nga dem indi ay
Général Moussa Fall, est-ce que mënati na def ak Ousmane Sonko tamit?
Non, mais yow, mais général Moussa Fall mais général Moussa Fall moo sauvé Ousmane Sonko.
Bul fàtte régime bi fi nekkoon. Ci naan?
Ousmane Sonko bi muy jógee Casamance di yore fitt bi nii naan cooki fin. Mais bu du woon général Moussa Fall, Ousmane Sonko.
Mais bi muy jaaree Gambie.
Bi muy jaaree Gambie.
Bañ koy jàpp.
Bu du woon général Moussa Fall, xëy na Ousmane Sonko du yegg Dakar.
Ci naka?
Mais moo ko encadré, jëli ko, couvrir ko, ñu bañ ko assassiner.
Nee nañ Macky Sall moo ko yónni boobu.
Parce que Non, du Macky Sall, parce que général Moussa Fall politiqueul. Kandé mii politiqueul. Ousmane Sonko moom moo fal ay ministre, ministre de l'Intérieur Tine. Politicien la.
Augustin Tine.
Xaw ma Tine la, xaw ma.
Jean-Baptiste Tine.
Jean-Baptiste politicien la. Ministre des Forces armées Birane Diop politicien la. Ñooñu du ñu ay exemple actuellement parce que.
Pourquoi?
Non, parce que munoo nekk dans l'armée.
Mais wala mais ñoo xam ne dañ leen ràññee seen liggéey.
Non, xaaral. Déedéet, ñooñu dañoo nekk dans l'armée, la gendarmerie, ba pare di militer Pastef. Tey bu ñu ne woon armée Sénégal, militaire yëpp nañ dem militer ci ay parti, parce que tey lii day wane ne day jox envie, day jox goût à l'armée. Même bu dee politique ñu du ouverte, mais dem militer ci ay parti, te loolu mun na am, mun na indi ëllëg, Yàlla tere, ba coup d'état am ci Sénégal. Parce que oui, parce que militaires yi su ñu xamee ba dem ba ñam nguur, militaire wala gendarmerie, nga leen di jox ay postes. Mais le gendarme la bi newoon ci cas Adji Sarr bi, capitaine Touré.
Capitaine Touré.
Mais un capitaine Touré bu deful liggéeyam ñu dindi ko. Yow nga falu nga def ko, kon kooku yow da la doon politique.
Mais capitaine Touré aussi exemple la ci réew mi.
Non, ban exemple? Non, yow tamit.
Mais capitaine Touré, gisoo liggéey bu am solo bu mu def ci l'affaire d'Adji Sarr?
benn Liggéey defu fa benn liggéey kooku. Waaye yow tamit, kooku ñooñu lan lañu liggéey? Mais capitaine Touré, ñooñu.
Wax dëgg gi.
Ay non, ay homme de tenue, ay policiers, ay militaires yu leen gën a nekk exemplaire ñu ngi fi. Mais ñooñu tey buñ doon gis nga, bu doon appel à candidature rek la. Général ku war remplacer général Moussa Fall wala ku remplacer Kandé, mais barke alxuraan du nitam, du seen
Kon général Moussa Fall, li ñu ko wàccee daf la metti?
Non, méttiwu ma sax, parce que général Moussa Fall quand même boo ko wàccee, mais ñi xam.
Parce que ñëpp xamoon nañ ne général Moussa Fall ak Ousmane Sonko mënuñoo bokk régime bi.
Mais Tine.
Tine, ki sant Tine.
Jean-Baptiste.
Ak Birame Diop.
Birame Diop.
Birame Diop, Birame Diop. Ñëpp dañ ne woon mook Sonko mënuñu def, ndax dafa jël ñoom, dañ ko traduire à la CPI, dañoo traduire Birame Diop à la CPI. Ñoom Pastef dañ ko porter plainte CPI. Waa léegi lu tax kooku tey ñu def ko ministre des Forces armées? Donc ñoom, ils sont dans le flou et le moins clair.
Ah bon?
Le Pastef. Le régime là, c'est un régime qui traverse des nuits noires, parce que simplement dañoo ñëw sans projet de société, dañoo ñëw sans agenda pour exécuter ko. Moo tax tey xale yi
Projet bi nga xamante ne askanu Sénégal ñëpp ko bëgg.
Ñëpp doon xaar weer gi, weer bi ñu indi leen ay kii xaal. Parce que xamuñu réew nan nga ko yoree. Réew da ngay planifier balaa ngaa ñëw. Da ngay defar sa projet, organiser. Gis nga tey yoonu yokkute bi bii tey bi indi BRT bi. Le plan Sénégal nekk plan Sénégal émergent, indi BRT bi, indi TER, indi CMU, indi bourse familiale. Xam nga lu tax mu réussir?
Lu tax?
Parce que président Macky Sall bi gars yi dem place Obélisque di rayante di xeex, dafa wër Sénégal laaj leen seen li ñu soxla, alors que Ousmane Sonko dafa jël tout un temps di gàtt sa gàtt sa ku dee sa ay juraat. Mais kooku bu ñu la joxee réew ñu ne
Mais kàddu yooyu nag waxu ko de.
Ah waaye tamit soxna si tamit, yow loolu.
Fi ngeen jëlee gatsa gatsa ak ku dee sa yaay juraat ni ngeen koy waxee nii, moom waxu ko.
Mais kan la moo taxaw Mali kii Kër Massar ne leen léegi gatsa gatsa la ak Macky Sall? Moo ko wax. Moo ne Macky Sall dañ koy jël, dañuy dem ba palais génne ko, def ko ni Samuel Doe daggate ko. Moo ko wax. Moom moo ne gars yi entraîné ngeen ba am doole, moo ne ak jeunes yi entraîné ngeen ba am doole, tey bu leen neexoon ngeen dugg palais génne Macky Sall. Tey moom ñu ngi wax général Kandé ak kii rek mu tiit dem museler la presse, jàpp ñaari journaliste. C'est parce que dañu tiit, parce que moom leer na ko ne toogatul ci pouvoir.
Parce que nee nañ journaliste yi li ñu bind dafa rëy ci nopp gu koy
Dama ne la Sonko lu mu wax journaliste yi waxaguñ ko. Sonko. Et puis na xaar nag.
Li ngay wax ni moom la Madiambal Diagne di wax.
Waaye dama ne moom li mu waxagum journaliste waxagu ko, un opposant waxagu ko.
Ba li mu wax moo ëpp.
Mais Sonko li mu wax, Sonko nguuram mu ngi yàqoo ci opposition bi, ni mu opposé ci la yàq nguuram. Léegi nag yàqaaleel Jomaay, parce que loolu la bëgg, parce que tey Jomaay, tey Sonko gagnerait à s'effacer, dafa waroon effacé wu, bàyyi Jomaay dawal. Bu boobaa Sénégalais yi dinañu gis ne Jomaay président bu bees la, mu ngi liggéey. Mais ni ñu doxalee nii, Sonko d'abord dafa am jalousie si Jomaay.
Ah déedéet kay.
Loolu rek lay Non, acte yi muy posé jaloux.
Jalousie.
Yow tey bu ñu la defoon directrice, oui ma, bu ñu la defoon directrice télé bii, sa technicien ngay def émission, muy brouiller image, di dindi son yi, yow lan ngay wax? Bu dee même bu dee yàgg sa technicien dañ naan diw mooy diw. Est-ce que loolu lu mu tekki?
Ah kon Sonko day yàq nit Day saboté.
Day saboté. Day saboté.